Nañ wax daal ne leen dee leen ko teg ci temps te xam ne lépp lu jëm ci wàllu sidit ni nga xamante ne bi noonu nga koy doxalee.
Yaa ngi dégg li mu wax. Dégg nga li mu wax.
Bàyyi li mu àggale.
Dégg nga li mu wax.
May ma.
Si sa nuyoo la dugg wax ci loo xamante ni dégg nga ko.
Lu mu ci wax?
Si sa nuyoo la dugg.
Waaw.
Wax ci lim ci wax.
Lan la ci wax?
Non, da da nga ni day yokk awra.
Mu naan
Waaw.
Ma ne waaye incha Allah dina ko génne ba mu ne bëcc.
Ba mu ne bëcc.
Xam ne bëcc fas comme fasu sonn du ni bëcc. Xam nga aw fas boo ko takkee machine.
Bàyyi bëcc gi yow xamul yow boo ci duggut yow loo duggut garaaw.
Non, fas boo ko takkee
Ba ma ko waxee xool gars yi bàyyi wuñ ci xel de.
Waaw, yow loo duggut garaaw. Yow boo ci duggee rek lay garaaw. Loo duggut garaaw.
Bu ma si waxee lay garaaw.
Waaw, boo ci waxee rek yow mu garaaw.
Kon naa bañ a wax.
Waaw, noppil ci bëcc jooju nga téye di ko bëcc bëccee.
Naa ko bàyyi noonu rek, Man kat maa gis bëcc gi bëcc gi ma kii fas wi.
Waaw.
Bu sonnee.
Doy na.
Waaw, jeex na, waaw, doy na.
Waaw, laaj Nuyool.
Nii rek lay def. Ah, acca boobu.
Alaaji tee nga baal ma tee bi. Daa am dañoo amoon fii gan yàggul dara ñu am kuñ ko may, maa ngi koy siyaara.
Tee bi ànd ak ballonnement.
Waaw, ndeysaan mu dem am kum ca may. Kooku may ca jëkkër ji. Ndaw si ni ma waaye yéen si li ngeen may sama jëkkër ji lu mu? Ma ne ko pourtant tee dong la de. Waaye daal xam naa ni tee bi Alaaji jombul ni daa am ay ferñeent.
Waaw, donc xam naa ci xam nga tee gi day
Ferñeent yee bari na.
Sawarloo.
Am lu waa da leen a sawarloo.
Moom daal nee na ma daal tabaarkalla.
Day yee cër yëpp.
Tey it boole ci dafa neex.
Dafa neex de Wax dëgg Yàlla ay ja baay.
Cër yëpp. Xanaa di sant Yàlla bu baax a baax, di santaat Yàlla bu baax, di sant Sénégal ak Sénégalais yi, di leen gërëm, di gërëm bu baax waa bitim réew, di leen ñaanal sunu borom sàmm leen, kàttanal leen te yokk seeni xéewal. Yéen it di leen ñaanal bu baax a baax Yàlla yokk seeni xéewal.
Amiin.
Yàlla teel leen ànd bi. Yàlla suuxat li nga xamante ni samp nañ ko ci réewum Sénégal, jagleel ko Sénégalais yi, yal na ko sunu borom teel boppam.
Sa président bi da ko fi bëgg a jëlee de.
De lii moom président mënu ci dara.
Ah waaw, baax
Bu ko fi naree jëlee dafiy jóge. Ñun kenn duñu xañ suñu trang, yoon bi ñu awit kenn mënuñu see dëpp.
Ah, da ko fi bëgg a jëlee de.
Bu fekkee ni loolu moo nekk ci xelam, na ko leer ne na def.
Ah, da ko fi bëgg a jëlee de.
Ab saagam ba mu jeex, yére yi ñu fóot jël muy xaar mu wow.
Ah.
Bu fekkee solution nekk ci boppam. Non, day leer rek président Macky Sall.
Moom daal nee na ay kii nit toog sa ay ginnaaw caméra di wax moom nangam.
Non, caméra yii moo tax ne yeneen caméra dinañ ci dikk. Bu ñu fonto ñun plateau.
Dinañ ci dikk. Ah, ñu bondo.
Ah, yaa ma ci dugal de.
Ah, ku la ci dugal?
Yow.
Man.
Yaa ma ci dugal.
Yow institution ngay waxal.
Institution bi yow lay waxal.
Waaw Alaaji.
Sama yoon nekk si man.
Alaaji, ñun dañ sànq suñu bopp rek.
Hélas.
Suñ baara doole ñu ngi lay nuyu bu baax a baax wala bëgg ñu laa fekk foofu Mbàkke Balla. Alaaji, yow koy waxal.
Waaye léegi bàyyi ma nuyoo, yow sama nuyoo nga dugg nii di ma ruube. Doo bàyyi ma nuyoo sama nuyoo ngay wala tax ngay dugg sama nuyoo léegi?
Institution. Ñi
Hélas, wax si mu bàyyi sama nuyoo ma nuyoo.
Institution Alaaji garaaw na de Alaaji.
Hélas.
Alaaji institution la.
Wax ko mu bàyyi ma sama nuyoo.
Bàyyi ko mu dugg ci bu dugg ci nuyoo.
Bu dugg sama nuyoo.
Bàyyi ko mu nuyoo nuyoo.
Waaw, di nuyu ñi nga xamante ni ñi ngi si kaso yi, di ñaan suñu borom génne leen, di ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi si hôpital yi, yal na Yàlla féexal leen, di ñaanal way dawle yi, yal na Yàlla yërëm leen, ñi fi nekk ñi fi des nañuy def ndànk si néew yi te di leen toppatoo bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu maam góor mi nga xam ne moom a nekkal fee nga xamante ni mooy Caaroy sa marché ba, ñu ngi nuyu waa Caaroy.
Maam góor man?
Maam góor sama xarit la. Maa ngi koy nuyu bu baax, di jàppale Ousmane Sonko. Di nuyu Demba Fall. Demba Fall ñu ngi koy nuyu.
Moom day jékki-jékki rek day jékki-jékki rek Sonko wër.
Sama xarit la. Waaye nag di nuyu Hélas bu Sonko, Hélas ak Demba damaa xëy xuloo ñoom.
Dégg nee na moo ko nekkal. Dégg nga wër nañ ko yàgg.
Waa kër Sonko yee ko wër.
No, waa kër Sonko ñu man dañ maa filtré.
Dañ ko wër doom.
Filtré.
Dañ maa filtré.
Filtré.
Te niñ ma filtré daf maa arrangé, waaye kon ba léegi rëcc naa.
Filtré wu. Ñu la arrangé.
Filtré bu dañ maa daw wër ma ndoom ba takk ma. War maa buddi, mais nag arrangé na ma. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waa kër boo nuyu ma Ousmane Sonko de.
Arrangé naka?
Assane moom sànq li ma doon wax ci li ma doon expliqué, déglu ma rek.
Nuyu ma Ousmane Sonko. Waaye ku ànd ak Ousmane Sonko maa ngi lay nuyu.
Li ma doon expliqué Non, li ma doon expliqué sànq dama ne bon Sonko sooy bu dama ne teraanga gi nga xamante ni gii moom la làmbool ëpp na. Parce que Sonko mooy jëmm joo xam ne dama ne paaka ñaari boor la. Ñi koy diŋat ñi ngi ciy tedd.
Waaw.
Ku def loolu?
Ñi nga xamante ni ñi ngi ànd ak moom di ci tedd te yorugut lenn.
Ñu ngi ci
Loolu mooy li nga xam ne moom jàpp parce que Assane Mesere mii tey teraanga gi muy am diŋat Sonko ko ko may.
Waaw, léegi maa ngi sant Yàlla
Fi mu toll nii ay soppee Sonko sax ñoo koy defal ay teraanga
Ñu ko ajak.
Wallaay ndeysaan.
yoo xamante ni bii vraiment gis naa ñoo xamante ni dañ koy wax ne ko man maa la res tabaski bi.
Waaw.
Maa la Non, c'est parce que te ñooñu nekk ay soppee Sonko.
Bari na kay, bari na.
Te loolu xas Sonko rek moo koy
Vraiment waaw, loolu doogu booy parce que ñoom dem nañ ba comprendre Assane.
Te ba léegi bàyyiwul de. Te ba léegi bàyyiwul.
Yaa ngi dégg, mën nañ koo dékku donc di ree. Loolu nekk loo xamante ni bi lu am solo la loolu nag.
Mbaa Yàlla laal nañu.
Gis nga Yàlla dafa am lu muy def. Gis nga Yàlla prince dañuy jox nañu raison ci benn mbir. Parce que ñun ak Assane bi ñuy démarrer tamit, nit ñi wax nañ ñu lu ne.
Bu ñu séddee woon ci pression rek, peut-être li ne ci moom ñu bari duñ ko gis. Tey jii ñooñu nga xamante ni bii tey am na ñoo xam ne dañ ko wax ne ko daan naa la saaga, mais tey fi mu toll nii dama lay bégee.
Wallaay wallaay wallaay.
Loolu nag bu doon dañ ne ñu xuux rek ñu arrière. Laa Waaw, jëlee leen fi waay, jëlee leen fi waay.
Te wax nañu ba taay jëlee leen fi waay.
Donc nag loolu mooy àddina.
Yow te bàyyi romb bi tey laal kër.
D'accord. Ayca soxna Daba Boy lan koy wax mu Sénégal ñàkk ko démb. Ginnaaw bi ko Sénégal ñàkkee nag, Sénégal d'habitude yu mel noonu bu amee am na ñuy profité ci génn àdduna googu noonu di ci def ay façon. Dinañ ci ñëw ginnaaw bi ñu ko ñaanalee Yàlla yërëm ko, xare ko aljanna, masawu njabootam bu baax a baax, jaale ko groupe Futurs Médias bi nga xam ni fa la mujjoon. Adama Fall kenn la woon ci ki nga xam ni APR la bokkoon, nekkoon défenseur bi nga xam ni saa su ma saana metti Alaaji daana ko wax, dafay dem ci télé ak rajo yi, wax dëgg Yàlla nangoo taxaw fu nekk. Démb ñu gis mu wekki mbooleem photo bu mu ànd ak président Sall ni bàyyi na. Lu tax ak lu xew lu ko metti dinañ ci ñëw léegi bu ànd ak dogal borom bi. Président Sall ginnaaw tukkeem bi mu doon def fële ca bitim réew, ànd naa koo xam ni daal moo gënoon a ñaaw ak tareel ak wax ju bon gu mu doon jëmale ci président Sall ak soxnaam ak ay jigéen yoo xam ne sax nee na ay protocole président lañu woon. Président daan jëflanteeg ñoom, muy wax yu ñaaw yi mu daan teg ci kawam. Ci weekend bi ñu gis mu nekk ak moom di def ak moom ay interview, dinañ ci dikk bu soobee Yàlla. Capitaine Touré mi nga xam ne dañu doon wax ni dañ ko war a déglu, ay la yéwén juge bi moom pare na pour jàkkaarloog capitaine Touré ci mbir moom nga xam ni muy mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Moom capitaine incha allah kon Baye Assane dina jàkkaarloog ki nga xam ni moom mooy juge bi. Foofu la ñuy dooree. Kon mu mel ni kon xabaar boobu lu wàdd la li avocat yi doon sàkku, mel ni kon juge bi moom pare na ngir jàkkaarloog capitaine. Su jàkkaarloog moom lu xew looy xaar, moom mi nga xam ni dafa démissionné woon, ñu bëri ni dafa gis ak caay-caay ak lu ñu bëri ci biir ba tax ne mu ni lii daal moom du ko àggale, démissionné. Baye Assane.
Waaw, kii diglu capitaine de mën naa baax, waaye mën naa doon erreur ci liggéey bi.
Ci liggéey bi comme?
Liggéey bi ñu liggéey, ndax xam naa ne bu àggee luñ ko fa laaj, bu génnee mën naa defaat kii leeral liñ ko fa laaj ak lim leen tontu lépp, te loolu moom du baax ci liggéey bi, ndax am na vidéo te xam na da ko ci yoon may. Waaw, ku xam yoon
daal. Waaye Assane, man dama la laaj man audi maanaam déglu gi ñu ko nar a déglu nga naan ma bu génnee du baax ci liggéey bi. Yow kon da ngaa bëgg wax ne nettalikat la.
Non, xam nga rek moom bu ñëwee, xam nga tey ji am na ñoo xam ne bu ñu génnee bu ñu la laaj nga ne hii yoon dana ma bu ci waxati. Doo ñemee wax te moom xañ na.
Amee ajee ngi wax. Ajee ngi wax.
Aji waxut ci affaire yi. Lu ma laaj kii bu ñëwee naan waa siis
aji bu mujj bi gisoo mu tudd ba tudd juutal.
Non, waaye loolu bokkut ak mbirum yoon.
Non, ci dossier bi rek laa wax.
Non, dossier bi xam nga nga ñëw ni siis bi kat biñ toogee laaj na ma lii ak lii, mais leeral naa ko, nee naa ko nangam ak nangam. Xam nga ñun dañ saa ku génn rek dañ naan waxoon na, confirmé na, confirmé na, mais ñi génn kenn ñi mu see wax. Mais kii bu demee ba génn dana leeral li ko siis bi wax ak lim ko leer, lim ko tontu. Te loolu du baax si liggéey bi.
Du baax ci liggéey. Te da ngaa bëggoo affaire yi leer daal ci biti. Ah, bëggoo mu leer ci biti.
Dama si hélas.
Ñu wan moom mooy Daba Boy, voyante la, mi nga mujjoon fële ci groupe Futurs Médias ba ni mu génnee àddina. Ñu baree bari na li tax ñu indi photo bi Assane, Sénégal yu bari dañuy naqar lu tax bu nit génnee àddina comme moom ni mu génnee àddina, nga xam ne mort naturel la, borom bi moo ñëw. Ay nit di profité di wax ni ay la yéwén waxoon nañ ko, wala di mel ni dañoo gisoon ak deew Assane. Ndax jotul itamit ñu arrêté yooyu, ñu dakkal yooyu, parce que ki dem doomu jàmbur la.
Waaw, ki dem doomu jàmbur la, yàlla na ko Yàlla yërëm te Yàlla xare ko àjjana te Yàlla may njabootam xolub muñ. Di leen wax ni leen moom xelam dal na, na dem, mais ñun ñi fi nekk ñoo war a tiit te sóoraale sunu bopp ba xam moom dem na. Man mii dinaa dee.
Yow.
Yàlla na yéex.
Amiin.
Borom bopp bu sëq boobu nekk ci kii nee na sëriñ la ci TikTok bi, day dee.
Borom boobu sëq ba.
Bind leen ko, borom bopp bu sëq bi nekk ci kii bi, TikTok bi. Nee na ab Waaw, moom bu ko déggee wala nit ñi gis ko dinañ xam ne moom day dee.
TikTok bi ñu fi seen bopp sëq bari na.
Beneen sëriñ bi nga xamante ni day sol koppati, moom it day dee. Sëriñ yi daal, sëriñ yooyu yëpp nga xam ne nee na dañuy ñaan di nax nit ñi, danañ dee.
dañuy dee kay,
Bind leen li ma leen wax. Voilà, kon daal mi ngi noonu. Ñooñu
Maanaam loo jublu ci loolu dañuy dee, ñoom dañuy dee kay, ndax kullu nafsin saa'iqatul mawt.
Ah, ñoom kat ñu ngi leen di istati ñu naan tiktokeur dina dee wala nangam dana dee.
Te ndaw si du woon ab tiktoker.
Te fii ñu toog nii bala ñu fay jógee da nga dégg am na ku dee ci Sénégal.
Waaw. Loolu Xam-xam daal.
Dañuy dee rek. Ah, ku ko def dañ laa war a yóbbu si yoon, tëj la si kaso bi 5 ati kaso ak liggéey boo sëñ te bañ.
Ëpp naa def yow alaaji.
Képp ku taxaw ni benn tiktokeur dina dee, wala benn policier dana dee, wala ku nekk si gouvernement bi dana dee, wala ku nekk si télé dana dee, wala ku siiw dana dee, dañ laa war a woo ba nga ñëw ñu tëj la 5 ati kaso ak liggéey boo sëñ te bañ, te xam ne loolu du xam-xam. Te képp koo xamante ni ñëwati na si yow naan ñaanal ma Yàlla, ku wedd kooku weddi na Yàlla.
Am na ku ni am na immeuble bu war a daanu ci Dakar. Am na ku ne am na immeuble bu war a daanu.
Loolu du xam-xam.
Ok.
Xam-xam daal mooy lan? Mooy nga ne sàkk leen sarax, jàng leen nangami kaamil, ñaanal réew mi jàmm, jeex na.
Waaye nangam dana xew te yow fa nga toog noonu da ngay xaar di El Hadji Sa Ndiogou di wax nit ku ñëw ba nga nax ko mën a ubbeeku. Kooku ku ko def dañ laa war a tëj si kaso bi. Mboolem ko waxati ay affaires yi dee di ko jëmale si nit, dañ laa war a tëj si kaso bi.
Ak liggéey bu mu sañ te bañ.
Liggéey bu mu sañ te bañ.
D'accord, jërëjëf Alaaji. Mu mel ni lu metti ñu bari la, saa su faatu amee rek am ñu profito ngir yokk seen koom-koom wala boog seen business.
Waaw, xam nga loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy faral di gis rek. Gis nga son yu
Alaaji. Jaa ngeen jëf mbokk yi, kon dinañ ci dellusiwaat lu mu gën a yaatoo incha allah, jombul sax fii ak suba ñu ñëw ci loolu préfet di wax. Léegi nag ñu ànd ak Adama Fall, moom lañ doon jël ci ligne bi, waaye itamit fii ak ñuy jeexal bu ñëwee ñu jël ko. Démb bi yëf yi xewee am na vidéo bu mu def, wax na bay jooy, am na nu mu ca kiyee. Ñu déglu Adama Fall li ko metti ci APR ba mu ni mes, ñu dellusiwaat.
Maa ngi jéggalu.
Papa nag bul jooy, garaaw, waxal rek. Metti na.
Ba tax na feneen am na.
Feneen fan? Du fii de. Mu sell mi ku ko ci bawut.
Liñ ma def tey metti na trop.
Waaye lijjanti leen ko seen biir. Question ba.
Liñ ma def tey metti na trop. Ben Madi, je vais t'appeler et je le dis ici. Bah Diakhaté, maa ngi lay woo, maa ngi lay jël parce que yow mun naa la jël. Ben Madi, je vais t'appeler, je vais t'appeler, je vais t'appeler.
Papa, bu leen wëññante.
On va discuter. On va faire face à ce régime-là. On va faire face, hein, nous allons faire face à ce régime-là, à ce régime de dictateurs qui veulent éliminer, ce régime qui veut éliminer des gens de l'opposition. On va faire face. Nañ jàkkaarloo ak ñoom, dinañ xeex ak ñoom, dinañ defante ak ñoom.
Loolu moom jàll na ci zaman fu mi ngi ñaaw de.
Defante ak yéen ba mu saf parce que mën nañ ko. Ñun ñu leen di sagal, di porter seeni combat, ngeen di def ay toj-toj, ñu leen di défendre, ngeen di def ay toj-toj, ñuy manipuler texte yi, ngeen toog fii di am loo leen di wax. Jarul woote, jaru ko.
Oh, ba leen mu sell mi.
Ñun dañ koy def, di dem di toog ci plateau yi di déconstruire li nit ñi di wax. Combattre ce parti là, je vais le combattre ba ñu abale pouvoir bi. Vous allez quitter ce pouvoir par A ou par B.
C'est que mu sell mi ngeen xamul. Papa mer na nag.
Ils vont quitter et wallahi su ma démarré, vous allez déchanter. Su ma démarré, vous allez déchanter.
Doomu jàmbur ji ngeen di bàyyi. Kii nit ak la ak gi ngeen war a lijjanti xajul ci yéen, lijjanti leen ko.
Kooku mooy Adama Fall Baye Assane Mesere. Xam naa ñi ngi def ay pexe sax pour mën koo jot léegi nii incha allah ci line bi. Est-ce que du sax moom lay seen noonu? Su fekkee ni itam jàpp ne la Modou, ñu daal di koy jël. Bu ko defee bi arrangé na président jamono ji fi ñu toll ak li muy laaj ak li mu bëgg ci réew mi.
Waaw, discours bi diglu naa ko, mais Yàlla dafa dogal kii amul kuy ànd ak moom te sa Sénégal ñor la.
Xanaa déggoo ko li mu jeexalee.
Waaye dégg naa ko.
Su ma defee face ak yéen.
Waaw, danañ def face ak yéen, danañ def face ak yéen, daa war a nax, danañ def ak face ak ñun, face ak ñun.
Ñun ñan?
Ñoom ñëpp ñoom.
Luy loolu?
Ñoom waa APR.
Génn na ba di photo yi.
Waaye yow kañ la loolu dafa yomb. Nekk ci réew mi, nekk ci lu la neex, di gundaandaat, di toog ci plateau yi, di xaste, di wax benn suur saa nga bëgg dara sottiwut nga génn dañuy jàkkaarloog ñi ma doon défendre. Weddi nga sa bopp ba pare.
Pourtant yàgg naa galère APR de.
Ma ne weddi nga sa bopp ba pare, maam la nga doon wax ci plateau yaag li nga daan def lépp da nga ko dindi ba mu set, nga wëlbatiku daan ne dama daan la ma daan défendre laay ñëwaat pour xëppaat ci suuf ci yoonu kenn nekku ci.
Ah.
Waaw, te lii bu fekkee da koy continuer nag, danañ ko wutal 10 hectares yoo xamante ni mbay moom sëñ ta bañ la, kenn du ko tëj, waaye dinañ ko yóbbu mu bay mbay moom sëñ ta bañ.
Yow ko léegi, yow léegi bàyyi nga fi saako bi rek, nit ñi dañuy bàyyi ji kon ay tool ko ubbi léegi.
Ci tool dër lañ koy jox bu fekkee nawet bi ñëwagul, yóbbu ko mu mbay mbay moom sëñ ta bañ, ndax lii ak yabaate la. Mënoo nekk ci régime di gundaandaat, di lekk ka naan, Élection yi ñëw, ñu naan ñu nga gis ay doxu ñaxtu am mu fees dell, ñu ne askan wi féete nañ benn boor, nga ñàkk yaakaar, nga tax nga yolleeku bëgg a jàkkaarloo waat ak ñi victime pour bëgg boobu bëggee duggaat fee pour continuer sa gouvernement muy yomb. Kii
Kii ak wax ji wax, yaakaar nga dina duggaat? Kii pare na ci.
Ma ni Boobu ambuloo daa ñëw, day defaraat photo yi ba mu kii mooy réeroo la woon.
Wekki na photo yi. Mais kii diij na de, bàyyi.
Ma ne réeroo la woon lay waxaat, na des APR wala mu bàyyi politique dem bay.
Bay.
Bàyyi politique spécial, waaye demut si beneen parti, beneen parti jëlu ko, lijjantiwu ko. Parti bu ko fi jël nag, nii mu defoon dong lay defaat. Saari yi dañ leen a war a xàmme, di leen dénoncer, di leen wan askan wi. Nañ bàyyi yi bu nga nit ki boo nekkee fenn, booy suuxat, booy suux suuxal, booy tëmb tëmbal, booy lab labal, te bàyyi yi ngay def. Waaye boo duggee nga xam ne yaa ngi lab nga Ma ni yii du tàqaloo, na bàyyi li muy def.
Mais taxali ko mënut a ñàkk, Assane. D'accord.
Par force gis nga ñoom.
Mais lu tax mu di fa des?
Ñoom ñi ngi non, non,
Non, non, non, non, non, non, non, mënul. Déedéet, déedéet.
APR moom ku daw génn jàpp leen xëccaat dugal ci biir.
Yow
APR képp ku daw génn dinañ jàpp sa mbubb xëccaat dugalaat la ci biir APR.
Yow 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 lu la jëlee?
Kenn du génn. Ma ni kenn du génn APR.
Laaj ko lu tax loolu kay.
Lu tax?
Ñoom lépp lu président Macky Sall def ñoo ko àndandoo woon.
Déedéet.
Bu ñu demee ba si dernier virage bi ñu bëgg a daw génn des ko nangu.
Mais bu ñu ko jaaral fii mu bañ, duñ jël seen yoonu bopp.
Déedéet, nañ ànd ak moom rek. Bu ñu dee pëtëx ñu ànd pëtëx. Bu ñu dee lab ñu ànd lab.
Kon nit daal fu nekk na fa toog.
Nañ toog noonu, nañ góorgóorlu. ñoom
Yow lu la jëlee seen TV?
Joxe dara.
Déet, wuyul.
Lu la jëlee seen TV?
Wuyul.
Père Lam, maa ngi lay nuyu.
Man xale bu ndaw laa. Sénégal nekk samay mbagg fi ne nii, du ma dem retraite, bëri retraite xalaatuma ko.
Retraite la.
Bëri retraite du ma ko def.
Dégg tey Père Lam rey la de. Père Lam, maa ngi lay nuyu.
Sénégal nii mu nekk samay mbagg, su ma sàgganoon du ni nekk samay
Mi ngi noonu. Kon xam naa ne Adama dinañ seq ak moom jotaay incha allah fii ci Solution TV, incha allah ci jotaay bu yaatu. Maa ngi dégg nag mu naan waaw la xewoon garaawul, romb na. Déedéet, dinañ ci ñëwaat incha allah. Adama ba xam lan mooy xew bu soobee Yàlla.
Léppay leer.
Modou, kon ñu dem mos as lëf ci vidéo bi nga xam ne président Sall, benn saagakat bu ñaaw làmmeñ bu ñàgg saaga président Sall ak soxnaam ak procureur, juge ak magistrat yi, mooy seq ak président Sall mi ab vidéo. Ñu dem mos ci as lëf te ñëwaat.
Dégg seen wax mooy seen président bii ngeen am day dooleel borom ñaari tur yi. Tey nag yàgg nga dem si télé sax tubaab yi ak di recevoir ñoom Barack Obama di wax anglais ak français. Sénégalais ñu ngi lay déglu actuellement, ñu ngi sama Facebook, ñu ngi si presque 2000 personnes ñu ngi seetaan, sur TikTok 3000 personnes ñu ngi connecté di seetaan. Tey si mbiru borom ñaari tur yi, opposition bi di topp suba ak ngoon di dugal si kilifa diine yi, di leen ko wax. Xam naa ne kilifa diine yi duñu leen mës a gëm, mais di wax askan wi seen président bi ngeen am day dooleel borom ñaari tur yi. Tey bu ma la doon laaj nga wax ak sénégalais yi, noo def ak borom ñaari tur yi bokk, maanaam monsieur le président? Ah waaw, foog mu leer tamit quoi.
Non, xam nga, gis nga nit moom mën nga nekk opposition wala pouvoir, mais lépp looy wax rek na am ne na am base boo xam ne lu méngoo dëgg la. Parce que nag mën nga am say conviction yi nga taxaw si, waaye bul sos. Sos du tax nga jot ci réew, sos du tax nga am loo waruloon am. Borom ñaari tur yi, li ma ci wax mënuma ko passé, li ma si def mënuma ko passé. Barke démb, Organisation mondiale de la santé fii ci Genève, mennum Sénégal ak Libye ñoo taxaw ne duñu wote texte boo xam ne mbirum wér-gu-yaram la de, waaye dañ ko ci dugal. Ñoom dañuy tabaxal rek dugal. Dañu même bu ñuy wax affaire internet, boo liirul lool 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 di nga gis ci biir am na phrase boo xam ne wala page boo xam ne daañu fa dugal lenn bu ko état bi signé nag, ñu ne ah kon yéen a ko signé woon nag. Te tax ma wax samay ambassadeur, sama gouvernement, képp ku fi dog dog wala bañ a am vigilance ba di dugal Sénégal.
Loolu mooy li ñu doon mos rek as lëf ci mbir yi pour wan leen li ñu bëgg a waxtaanee. Baye Assane, kii kenn la koo xam ne man turam sax dama ko yemaleeg beneen waay bi nga xam ni jàpp naa ne di prononcer seen tur sax jaru ko. Mais li ñu bëgg a wan Sénégalais rek mooy kii kenn la koo xam ni bu yàggul moo tudd waajur Ousmane Sonko bu jigéen, nga xam ni politiqueul, yoonam nekkul ci politique, xamul fu ñuy politiquer, mu dagg lu doy waar teg ci deram ak ci ay waajuram wu góor. Bu yàggul dara moom mi président Sall mu dagg lu doy waar teg ko ci waajuram wu jigéen, teg ko ci Marème Faye Sall, teg ko ci protocole bu doon ànd ak président ba fi mu doon ni sëyi na. Wax lu gën a doy waar li Serigne Bara Dolly ba mi wax président Sall keroog. Tey boo xëyee xëy gis waajoojee ni waat ñàpp ak président Sall def ak ñoom ay interview, Assane Mesere, loo jàngat?
Waaw kay, jërëjëf son bu xanaa sant si Yàlla bu baax a baax.
Ci ànd geeg président.
Waaw, te xam ne kii di xuma Kaliphone am na mérite.
Am na Waaw, ñëwal.
mérite. Drapeau président Macky Sall da ko war na tekki takkal ko ko. Waaw.
Waaw, ñëwal.
Koo xamante ni ma nga sa réew ma toog di la tibbal, di tëb lëmbal, tëbati lëmbal, di wax lu ko neex si yow.
Doo àggale.
Say doom di jooy fi tax mu ndaw.
Àggaleel lu ko dagg.
Jóolooli.
Tëb lëmbal pitax mu ndaw.
Jóolooli.
Waaw, lépp mu koy teg ci deram.
Yooyu yëpp mu koy teg ci deram. Say doom di jooy.
Say soppe.
Say soppe di jooy. Ñi nga xamante ni maam réew mi ñëpp ñi nga yilif am lu leen naqari, mënuñu ci dara. Mu toog di ko def, nga daal di jóge fii jël avion, ñu ne doo wax ak Sénégal, doo wax Sénégal. Doo wax ci suñ RTS, doo wax ci yi télé yi, doo ñëw solution def sa émission, mais France ngay waxe ji. Dem ba France, ñu yaakaar na ngay dem sa télé yu mag ya toog, tiktokeur bi ñëw ngay wax ci TikTok bi, moom mi nga xam moo doon saaga di la tibbal, di la posé ay question nga koy tontu, mu lay posé ay question. Daanaka Sénégal gépp loolu la ñu am, amuñu leneen feneen.
Man tukkeem bi yëpp. Tiktokeur bi.
ci Tiktokeur bi la ko amee. Te moom mi daan wax naan ñi nekk ci TikTok bi, ñi nekk ci internet bi, fi mu ne nii mooy seen njiit. Moom waaye moom mi jóge fii dem jébbalu ji sa ka ko doon saaga.
Waaw.
Juum na.
Dafa juum.
Waaye kee moom lu ko waaye wax tooñ ko, dafa am mérite, dañ ko war a takkal ay médailles, kañ ko.
Ndax daa saaga bañ recevoir.
Dafa saaga ba mu ñëw jébbalu si. Fee la toog di ko jox xar bi, di ko saaga ba mu ñëw jébbalu si moom.
Non, nee na Opposition bi ñoo ko doon encouragé.
Waaw, bu ko neexee moom na def lu ko neex rek, en tout cas daal am na ndam.
D'accord. Bi nga gisaatee beneen vidéo bi mu coupé live am, Marème Faye Sall di ko posé ay question, lu tax ngay doon saaga président. Loo jàngal ci taxawaay Marème Faye Sall après saaga yi Khalifa?
Non, Marème Faye sax moo xaw a tane, ndax xam na ni moom ñu ngi ko doon saaga. Saaga yi doon na ko xaw a metti, doon na ko xaw a kii, doon na ko xaw a metti, doon na ko xaw a kii kee, mais nag day jéem a nëbb nëbbulu saaga yi, mais sa tàmbali ba la ko kii sërëxal, ndax ne ko yaa ngi gis liggéey, mu ne maa ngi koy gis. Moom kon mboolem lu mu ko saaga rek gisoon na ko, mais jéggal na ko. Kon nag kii di président boos, bu la neexee saagaal ba doyal, bu ñëwee ànd ak moom mu bàyyil la. Bu la neexee nag saagaal bu ënt ak moom si kaso bi nga jëm. Waaw.
Ah, bu la neexee saaga ànd ak moom.
Saagaal ba doyal, bu ñëwee nga ne ko ànd na ma ak yow, mu bàyyi la. Waa ji sëñ bii doli bu demoon ne ko ànd na ma ak yow, mu génne ko tey.
Ah oui.
Waaw, moom ku ko mën di saaga, bëggal bëgg-bëggam rek, del saaga ba doyal, bu ñëwee nga ne ko bëgg naa sa bëgg-bëgg, jeex na.
D'accord, kon boo jógee yaa ngi jox gars yi rendez-vous sa page Facebook.
Sama page Facebook, waaw, man moom dinaa tàmbalee saaga.
Yow.
Incha Allah.
Sa page.
Fii solution.
xam nga ne Fan?
Solution seen xalaat gii, fi laay toog di tëb lëmbal bu baax a baax a baax, tëbati lëmbal.
Ci kan? Ci kan?
Ah, man kay xaaral ba hélas noppi rek, dinaa si waxtaan ak moom.
D'accord.
Fi laay toog di tëb lëmbal bu baax a baax a baax, tëbati lëmbal.
Ci kan? Ci kan?
Ah, man kay xaaral ba hélas noppi rek, dinaa si waxtaan ak moom.
D'accord.
Te lu ma sant dinaa ko def. Moo nekk sama ginnaaw.
Saaga moom du ma la ko sant ilaa yawmi diin.
Waa dëgg Yàlla.
Waaw.
Yow xanaa xamoo ne ñee di saaga ba ñu recevoir leen, mbàyyi nga ne li nga am amuñu ko.
Dañ ko mën a am.
Moo tax kon bul saaga. Yow saaga woo, yaa ngi tedd, bul saaga.
Mais dama ko Mais dama ko si ñambaas rek, xamal ne réew mi wut si yoon.
Non, bul ñambaas.
Réew mi wut si yoon.
Sëñ Sidi da lay seetaan, moo tax bul saaga.
Wax nga dëgg.
Sëñ Sidi day seetaan. Ñu ngi xaar solution Arabie Saoudite.
Arabie Macha Allah, waaw.
Nee na kañ la ñuy bokk?
Nañ jokkoo rek. Waaw.
Kon Arabie Saoudite, yéen ñi nga xam ne yéen a fa nekk, mën ngeen a jokkoo ak ñun ci 78 426 66 77. Mi ngi ci barre écran bi, incha Allah. Su ngeen ci wootee rek di ngeen jot ki nga xam ne mooy ndaw li ñu fa nekkal. Bu ko defee mu jox leen numéro Sa Ndiogou, ngeen waxtaan. Kon bàyyi bu suba ak jàmm.
Waaw, xanaa di santaat Yàlla baax la, di gërëm Sénégal ak Sénégalais yi. Kontaan nañ si ñoom lool.
Alaaji, kon ba suba ak jàmm.
Waaw, macha Allah, ñuy delluwaat encore une fois li ñu waroon a njëkkee sax, xam naa li ñu nekk moo tax ñu fàtte ko, di dellu di jaale Assane way juróom woowu nga xam ne moo nga xamante ni ci kii.
Ah, waaw. Moom demoon na sax, mujj na
demoon na fa. Donc di ko ñaanal sunu borom xare ko ci àjjana yi.
Dégg naa jaxali bari na trop.
Waaw, Assane nag.
Waaye gars yi moom ñu ngi leen di wax dëgg Yàlla, man damaa mujj sax am kersa.
Waaw.
Li ma xamal ni gars yi dañuy topp solution ba mu jeex tàkk. Keroog da ngay gis dafa doy waar daal, gars yi dañoo woote woote ba sonn.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi koy jaalaat ak njabootam yëpp, bàyyi bàcc mesare nekkoon foofu si Njaane, moo wàccoon ab liggéey, ñaanal nañ ko, yal na Yàlla yërëm ko.
Amiin, incha Allah.
May ak njabootam xolub muñ. Di jaajëfal ñëpp.
Jaajëf.
Jaajëf.
Ku ñuy wax Umu Kala nee na nag nañu am fayda te diviser vidéo yi waa jooju doon saaga. Loolu nag defe naa ni moom. Suufe boobu, waaw, loolu moom.
Waaw. Non, yow yaa koy kii, yaa teer teer ji yaa si def nii.
Déedéet. Non.
Ah, déedéet,
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla. Defe naa site, maa ngi ñaan sax site bu ko dugal bu crédible bu ne fii ci réew bi, dañ laa war a jàpp.
Nañ ko dugal Lu tax?
Saaga yooyu.
Non, loolu baaxul.
Non, loolu kenn war ko dugal ci ab site.
Loolu rafetul.
Man du ma ko statut, du ma ko dugal ci, du ma ko dugal fenn. Waaw.
Kon de ëpp na.
Ëpp na trop. Mi ngi noonu kon mbokk yi, ñu joxante daje ba suba ak jàmm. Gërëm leen yéen ñëpp ci Facebook bi ak ci YouTube bi, yéen internet yi, bàyyiwuñu kenn. Temps bi moo xat parce que xaabaabal nañ 7 minutes. Jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.